Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan, mbégteeg bànneex la ñuy am tout le temps di jàkkaarloog yéen, rawatina nag ci seen émission bu mag bi di Makkaan. Alors Makkaan nag nekk émission boo xamante ni leer na ma ne namoon ngeen ko, waaye na leen leer ne seen nam potu ndaala rek ñun géej, ndax ñoo leen rawoon fuuf. Li ko waral nag du leen lu dul doon leen dugal ci coin yi ak recoin yi nga xamante ni fii Sénégal wala un peu partout ailleurs sax soo leen bëggee, di leen indil seen i artistes, seen i ndaanaan, seen i vedette ak ñëpp ñi nga xamante ni boo leen di seetaan rek seen xol day neex. Ba tey nag, comme ki leen koy indil du kenn ku dul Sénégal 7, la télé qui vous donne toutes les actualités à temps réel, àndandoo ko ki nga xamante ni nag mooy la petite fine. Tey nag ma daal di def doxantu ñëw ba fi nga xamante ni mooy cité Alioune Sow. Su ma ko waxee, xel yëpp day dem ci ndaanaan bi nga xamante ni ba mu fi nekkee yàgg na, waaye defu fi dara lu ñaaw, waxu fi dara lu ñaaw. Su ma ko waxee nag, xel yëpp day demaat ci ki nga xamante ni mooy boo doomu buur géwël bi, macha Allah fa tubar fa kàlla, xale bi nga xamante ni njolli mbaar mëpp ak lépp loo xamante ni rek ay talmbat la, xam na ko, di Mame Bassine Thiam. Macha Allah, Thiam Dogo Falima Dior, nuyu naa la.
Ndaasu sama raq, sama xarit, sama tipo, kontaan naa ci seen teewaay fii ci say cité Aline Sow. Ngeen ñëw seet si ma. Ah, mu neex ma lool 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 lool, vraiment kontaan naa. Di nuyu nag ñëpp, ginnaaw ma sant Yàlla rek, julli ci Yonent bu tedd bi, sant sama ñaari waajur, ah, gërëm Yàlla, sant naa leen.
Kontaan nañ bu baax a baax. Loo ñu sant rek benn sant nañ la lu ko raw. Comme ni ma leen ko waxee nag, émission Makkaan du leen lu dul émission boo xamante ni dañuy ñëw seet si la si ki nga xamante ni mooy sa ndaanaan, ngeen pelloo ak ñoom, ndax ñàkkul am ngeen i question yoo xamante ni war ngeen ko am. Toujours dañ leen koy jox, ngeen koy am en exclusivité ak seen star, seen vedette ak comme mën ci doon. Tey nag Mame Bassine la. Ñàkkul ne ba ñu ko defee publication bi, lancé article bi ci sunu site bii di Sénégal 7, am nañu ci posé question. Question bi ci njëkk nag bokk na ci maam, lu tax nga raar ci milieu bi, kenn gisatu la?
Waaw, dëgg la. Xam nga kanam moom lu ca bari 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 day dem ba dootu saf boroom. Donc des fois il faut nga xaw a raar nag tuuti écran bi, am ci yu bees ak yu nice yoo nekk. Macha Allah, maa ngi ci liggéey daal. Waaw, maa ngi ci liggéey.
Ba tax yaa ngi ñuy waajal quelque chose boo xam bu ñëwee dina defati grandiose rek.
Ëpp na, noonu lay def. Xam nga moom bu tëmbee rek day daal di neex.
Déggal li.
Ëpp na.
Doom buur géwél la ba tey mën naa nekk fo. Aca, kontaan la ñuy defaat. Yaakaar naa ne leer na toog bi yëpp, juste pour vous apporter quelque chose boo xamante ni day meilleur, te boo leen ñëwee ngeen kontaanate. Moo tax mu toog. Loolu nag bu weesoo, maam, ñu bari dañu ne gisuñu la ci son bi, mais lu tax mu bari léegi kuy fecc ba ci yàgg rek arrêté dem defi li nga xamante ni mooy taasu? Dañoo ànd typiquement wala c'est quelque chose que dañuy dem ba xam ne dootuñu mën a àttanati poids bi? Ndax xam nga fecc moom xale koy def, dégg naa.
Xam nga ndab moom kenn du ko ñëdd. Boo nekkee ci art bi ba ñëpp xam la partout dans le monde, après war ngaa innover, xool leneen loo xamante ni boo ci fëlaatee ñëpp dañuy daal di kontaan. Te xam nga macha Allah, àdduna ñëpp dañuy bëggee, ndax dañu daan bégal ñu baree bari. Donc ñu ci bari ñu ngi bàyyi fecc bi dem ci taasu. Man moom xam naa su ma bàyyi fecc dem ci ba taasu moom du bett kenn, kenn du leen lu tax, ndax nag doomu géwél laa. Waaw.
Aca, noonu la. Loolu mooy bu yaay di mbii ci mbii ci, baay di mbii ci mbii ci, bu doom màggee ci mbiri mbacca. Ba tax na macha Allah fa tubaarkàlla, bu bàyyee la nga xamante ni nag mooy fecc bi dem ci taasu, du bett kenn. Dëgg neexul. Aca, ba tey ñu continuer ba tey, ndax xam nga xale yi moom dañuy poser seeni question rek, fu ne lañ koy jëlee. Bii nga xamante ni nag bëgg naa ko ci boole, bokk na ci kii moom nee na maam à chaque fois dafay tàggat ay xale ñuy fecc. Mais yàggul dara gis nañ mu def benn sortie daan ne xale yi nga xamante ni dañuy fecc, ñu ci bëri am na ñu mu yóbbu à l'extérieur. Ñu ne bon, da ngay dindi tuuma. Ñu ne loolu amul, parce que xale yi nga xamante ni tey ñu ngi leen doon téye, ñu ci bëri ñooy demal seen bopp, ñooy fighting seen bopp. Lan la ci maam di apporter?
Waa, parce que presque man ni ma doon àndal samay rakk lañ ñoo xam ne ñoo juddoondoo Pikine. Xam nga ku ci mel ne Awa Sow ma nga Europe, Kiné ma nga Europe, Abi Thiam, Garmi Fama, xam nga ñoom ñëpp ñu nga Europe, Moussa Ndiaye. Donc loolu fierté la. Xam nga dem di nekk ay xale, di nekk xale ba tey sax su ma ko ma ci yëkkat sama téléphone ne la allo, xam nga da ngay kontaan firi. Xam nga happy. Kon xam nga loolu sant Yàlla la. Man sant Yàlla bu baax a baax, ndax mënoon naa leen yar tey duñ jël ci man jikko bi wala ñu mel ni leen dañ may jaaxal. Mais macha Allah.
En tout cas kon li ñuy wax effacé wu na, ndax bu doon sax neneen la, boo leen woowee duñu jël. Kon ñoom ñëpp yaa leen yóbbu. Kon alhamdulilah rek la ñuy waxaat. Maam, ñu gis ne actuellement elle est bien pesée, waaye tamit defee na mool nu ne tarkal la. Ana monsieur?
Ëpp na.
Ana monsieur?
Jong na gauche droite.
Ana monsieur?
Ana Yàlla.
Ma ne ko ana Yàlla.
Alors loolu juste rek pour dire que ne dañoo dégg yàggul dara mu ne voilà, nga wax ko ñëpp jotandoo ci à travers émission boo doon def que ne actuellement célibataire nga. Alors Mame Bassine actuellement, voilà, ñen ak ñenay fëgg jamono ji?
Ah, ñu baax, ñu baax rek. Waaw, li ma ne jong ku jong xale bu rafetee man jongo maa ne man duñu ko nopp. Loolu de laa wax. Dëggantaane ne.
Ba tax ma foraat rek ci wewu bay ñu ne Mame Bassine jamono ji tarkalla fa tubaar fa kàlla, ministre yeeg ñëpp a ngi daw jëm ci moom.
Ñoo ko déggandoo de, mais sant Yàlla loolu lépp dama koy dégg rek fii ñu mais sant Yàlla. Non, bul cité tur, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bu tedd bi, waaw.
Ah, kon baax na. Aca, lan mooy secret Mame Bassine? Parce que sa interview ba tey la ñuy sukkandiku ah que ne nee na chaque 3 mois yu passé rek mu nangu warugar. Lan mooy secret bi?
Loolu waxin la rek, dama ne comme du pas 3 mois. Xam nga bi ma divorcé la fois passée, 3 ans laatu am jëkkër. Xam nga, peut-être Yàlla sëy ak tas Yàlla moo koy dogal, mais ku sañoon tey ki ngay sëy la ngay nekk ak moom à vie, sa am nga ci njaboot. Xam nga, ñëpp xam na ci, mais Yàlla dafa bind sëy, bind tas, ñu koy sant Yàlla, moo gën dee.
Aca, ba tey ñu gisee ko noonu, déggee ko it noonu. Mais Mame Bassine, en tant que jeune sénégalaise, en tant que citoyenne, en tey nga dégg ñu ci bëri ñu naan jigéen ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal, parce que dama jàpp ne rek ndogalu sunu borom la, sëy Yàlla moo koy tudd, tas moo ko Yàlla moo koy tudd. Mais ñu ci bëri nee nañ ko dem ba tas, xale yu góor yi dañ la du tegati fenn. Loolu yow en tant que femme bi nga xamante ni dangaa jógee ci sëy, gëm sa bopp, nekk koo xamante ni dangay fayital sa bopp, ban réponse nga ciy indi?
Waaw, loolu man mënuma ko gëm, parce que ngëm-ngëm la rek. Loo gisee ci àdduna ngëm-ngëm la. Soo gëmee ni man am naa dignité, personnalité, te ñëpp xamee nañ ma ko, koo wax mun la maam am na dignité, personnalité, dama koy garder à vie. Waaw, parce que mënoo tas nga ne da ngay def fi ñàkk fayda, ka ngay nekk du la respecté, te ñàkk laa respecté moom mooy dootul du la taq. Koo mën ci nekk ci àdduna amul fulla, am personnalité, am ngor, am fooy yam. Loo gis rek limite da ci am dox.
Vos relations ak ñi nga xamante ni ñoo doon def comme li ngay def muy fecc, tey ñuy taasu, nan ak nan la? Ku ci mel ne Ndiolé sa mag, Oumou Sow, Ndeye Gueye, yan rapport ngeen sekk?
Waa, Ndiolé du sama mag, Ndiolé sama jumelle la. C'est sama jumelle la. Te Ndeye Gueye aussi maak moom dañuy déggante téléphone lu bari. Oumou Sow sama géer la, parce que maak moom waa soo sa boor. Ah, pël boobu nga xam doo jëm nag doo waxaale soow, yaa moom gétt gi. Damaa yàgg teral. Mbaaco la même chose, damay déggante moom tout le temps. Ay daa moom sama fans la, moom su ma déggee rek ree ba xalangu. Jàmm rek laa sekk ñu ay sat ci France aussi. Ma koy nuyu bu baax a baax, suñu xarit bu Awa Ndiaye. Mi ngi kër Papa Ndiaye coppe di sëy bay waa may ñaan Yàlla bàyyi ko borom këram, sàmmale ko njaboot gi.
Kon est-ce que yow gëm nga ñi naan fecckat yi jubawuñu ci seen biir, et en plus de cela bu ñu toogee ci caméra rek dañuy wax comme li nga fi wax sànq, mu nekk loo xamante ni dañ ko war a jëlee ci xol, mu jëm ci ki nga xamante ni moom nga koy adressé? Problème bi am dëggantaan ci fecckat yi, kon lan moo koy indi, maam?
Xanaa man de yëguma problème. Xam naa tam bu doon problème buy amit, xanaa heure bi war naa jeex na, ku ci ne yaa ngi gérer sa mariage ak say doom, tal nga leneen lu dul problème.
Mais dafa bari ay problème, dafa bari ay.
Man na mosuma ci jàkkoonte waa siifante lool, c'est normal, ku ne boo ñëwee da ngay wane ni nga mëne.
Dëgg neexul.
Waaw, lii laa wax.
Xam nga am kon frustration yi day ñëw boo ñëwee.
Man ndax da ñëpp macha Allah, man dama daan nekk ci aar, nit fecc lu neex, ma ne ko non fils, mais toj nga fi. Te xam nga, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Ah, ku apprécié wul nit doo apprécié keneen. Mais su ma leen apprécié, ne leen ah li ngeen fecc na, man aussi suñu ma fekkee ci milieu ma def loolu, noonu lañ ma koy waxee, ma ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Man ma aw ma xaar ma Yàlla ak benn artiste vraiment. Ku ci am bànneex damay dem bokk ak yow, ku ci am naqar Yàlla yéex ma dem bokk ak yow, parce que loolu lañ fi am. Aar dañ cee duggoon noonu rek, mais du loo xam ne day ko ne léegi ku ci ne yaa ngi sa business, ku ci ne yaa ngi business di am dem muti loo am booleeg leneen, xam nga mooy loolu.
Aca, association bi nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ëxlu fecc yi ci fecc bi, aca ngeen di def lu am solo. Oumou Sow daal leen di jiite. Ban taxawaay la ci def et est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, man bi ñu koy taxawal boobu fekk ma fi, maa ngi Espagne. Waaw, bi ñu koy taxawal Espagne la ma fekk, parce que ci télé ñi laa ko seen. Après bi ñu ma woowee, man leen man new ma fa. Maa ngi Espagne, mais lu nice la. Su ma sañoon aussi ñu gën cee taxaw, parce que mbooloo mooy doole. Doole jën ndox la, waaye doole saxaaraay. Bu jàppante woo rek mën nañoo am lu ne partout dans le monde, ñëpp dañu leen bëggee. Donc boo nee maam, ñu ne ah maam dama ko bëgg, ay reetaanam, ay dégagement am, salañ salañ, ñëpp xam ma ci loolu. Kon donc buñ ko taxawaloon dañuy am dara.
Mais quand même taxaw gi dafa taxawagul carrément, moo tax gisagoo leen ci yéen seen bopp.
Xam naa ne dafa taxawagul carrément. Waaw, loolu moom xam naa am na.
Ba tey nag ci waa cadre maam, elle est tellement jolie, radieuse, élégante, loolu on a disconvient même pas, mais ñu ci bëri Dañu ne maam dafa bëri ciib ciib, maam dafa yëg taaram, lool loo ciy tontu?
Non, li ñuy wax mooy que ni maam dafa bëgg ree, man moom ree rek.
Mais am na beneen.
Damay sañse dugg ci net bi, xam nga ñu bari naa maam ñun sa statut fekk fan ma jege bind damay quitté statut, ñu ne ma laa ñu bari na ma soo ko defee bind rocc suñu puce, tellement damay xëy di dugal ay mbalag ak wax ak def yu kii, xam nga reetaaloo nit ñi feeling beeg yooyu. Nee na ma def tala tagal gu baax ne ana aawo yi, ana perte la maan yow aawo dama leen a yeb. Sama benn xarit ne ma maam yaa tax ma bëgg nekk ñaare parce que sonal aawo yi. Ma ne ko du loolu, xam nga kaf laak foofu aawo ak ñaare comme ay kal lañ daal, comme kal lañ, mais du dara.
Ci wàllu sañse ak li nga xamante ni mooy élégance ak beauté, dañ ko cee xam bu baax, mais maam dañoo gis ne dafa bëgg or. Yàlla def te aussi mu am ay partenaires wala mu xam ak ñoo xamante ni Yàlla day def dañuy yëkkati seen alal di ko jox, mais yàqul dara. Ñu dégg ne dañ la fee cambriolé woon, jël sa xaalis bu jël sa or yu bare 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 bare. Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci loolu ba muy am?
Waaw, loolu sant Yàlla rek, parce que man dama jàpp que ki ñu sàcc or mooy ki yor or ak ku am or. Am nañu bëgg ko la ñu leen sàcc te sàcc ñu leen. Donc loolu dama koy sante Yàlla, ndax sàcc sa or sa alal dem moo gën dee. Suñ deewoon tey maari de taal dañ koy nettali rek. Kon damaa sant Yàlla baax, ndax loxo rek lu ci jógee am na lu ci des. Sant naa Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu ci bari nag daat ne Mame Bassine sàcc bi nga xamante ni tey sàcc nañ ko, maanaam baaxaayam bu ëpp peut-être moo ko koy indi. Parce que xam nga pratiquement les réseaux sociaux ak Snap bi nga xamante ni dafa ñëw nekk application bu bees, pratiquement bu fekkee toujours da nga koy def, dañuy dem ba xam sa biir, xam sa biti. Fréquentation yi aussi da koy indi. Loolu maam lan la ciy indi? Parce que ñoom nee nañ li ngay Snap et en même temps li nga xamante ni da nga koy fréquenter nit ñi. Looloo tax ñu dem ba xam sa entourage ba mën a ñëw def la jéye jooju nga xamante ni mënoon na ñàkk.
Dëgg la, man ñu dañu may faral di ma wax sax di ma ne ñi la sàcc xam nañ ne, mais xamuñu ma sax, dañ leen tànte rek. Si dañ leen tànte rek, dañ tànte rek. Mais boo ma ne ku la xam la, parce que tam tëj naa sama kër, dem naa jour combat Eumeu Sène bi la. Xam nga ma tëj sama kër parce que comme Pikine ñun fa lañ dëkk, Eumeu Sène saa bu bari damay dañuy tëj suñu kër de. Man kër Eumeu Sène lañ ma woowee, biir këram lañ ma woowee, ma daal di nga sa kër, mais man pour man ay mbalak sa laa ko tegoon. Xam nga tiit naa la parce que bi ma woowee sama yaay, sama yaay ne ma dëgg la, ma ne ah sama yaay du waxantoo. Kon donc loolu am na. Bi ma ñëwee aussi ma ne ah lii sant Yàlla la, waaye te su ma dee woon bu ñëwee or dañuy xool fi ñu ko teg. Sant Yàlla dong la tam, macha Allah. Ku sa yoon ñu sàcc la daal neex na.
Dëgg neexul, lu Yàlla jële foofu rek xëy naa dina indi leneen lu bees. Mais maam, temps yi nag politique bi dafa mel ne maam dafa bëgg a nekk partisan temps.
Ñu bari loolu la ñuy wax, du politique sax. Parce que man li may wax, Marème Faye Sall dafa am lu mu def mu touché ma. Man dama nekk nit koo xamante ne dama bëgg di dimbali nit. Yàlla mayu ma, mais su ma sañoon ko am problème rek dama ciy dugal sama loxo. Yàlla joxuma ko, aw ma ko, mais ki ko am di ko def, ma delloo ko njukkal, sant Yàlla. Te xam ne moom ki ko dooleel, buñ ko jàpp, buñ jàppalee kooku, mën-mënam day gën a yokk. Te mën-mën bi mu mën di ko def, ñu ngi koy def doomu aadama njaay. Imagine toi nga gis ko feebar, tawat, njabootam dem ba jeexal, yaayam jeexal, jabaram jeexal, ay doomam chaque jour ñu ngi toog moom di jooy. Marème Faye Sall ñu ne ko coppet yóbbu ko faj ko ba mu mën a ñëw jàkkaarloo njabootam. Kooku duñ ko sant. Nee naa la ku gërëmul doo gërëm Yàlla. Te gannaaw bu ñu gërëmee ni dañuy daal di gërëm Yàlla rek. Waaw.
Moo tax nga jël vidéo boobu sant ci ki nga xamante ni mooy Marème Faye Sall. Mais nag bu loolu weesoo sax sañ nga ko, ah mën nga féete fu la neex. Ci parti boobu nga bokk, APR nga bokk.
Wala ma ko defee wax naa leen, nee naa leen xaw ma Marème, Marème xamuma, xaw ma Macky, Macky xaw ma. Bien vrai que ne am na koo xam ne xam naa ko mu ne ci nguur gi, muy Thierno Ndomba, ki nga xamante ni ku baax la, di ma teral ci wërsëgam. Xam nga donc Marème su defee lii, man musuma wax ci affaire politique, ku ma neex nag jàppale. Thierno Ndomba Macky Sall la àndal te damay ànd ak moom, ragal féete day xañ a wërsëg. Mais Marème Faye Sall dafa def loo xam ne dafa ma touché. Xam nga te du benn la ko def, du ñaar, du ñett. Dem na Pikine defar leen seeni douche, jàkka yi mu defar ko. Mais loolu man su ma ko amoon tey dama koy def, moom mu am ko def ko. Ku ko dooleel Macky Sall. Mais duñu jàppale Macky pour doo mën-mënam gën a yokk. Lii rek laa wax.
Aca kon leer na nañ lañ doon laam-laameek di ko xool yëpp leer na. Mame Bassine Thiam APR la bokk, Marème Faye Sall tarkal la, bàjjanam la, xaritam la, léppam la. Aca neex na. Xam nga moom nee na day éprouver du plaisir en faisant du plaisir, dara nekku ci. Macha Allah, fa tubaab fa kàlla, kenn ku nekk am nga foo sañ a féete. Aca mu leer. Maam, ñu rebondiraat un peu ci li nga xamante ni mooy jigéen nga. Mel nga ni nga war a mel. Tey ko dégg naa ko aussi ci say wax nga ne bu doon suba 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 am na ku ñëw ne jabar la bëgg, da ngay sëy, parce que jigéen taaram mooy sëy. Mais maam, ban genre góor yow moom nga soxla?
Xool sa jikko rek mu doy ma, ndax bëgg naa góor goo xamante ni dina galant. Xam nga dama la wax, góor goo xam ni man kat jigéen laa yor. Jigéen ju bu bàyyee kër ndeyam, bàyyi kër baayam, ñëw ba ci yow, danga ko war a sagal, danga ko war a siggal, sargal ko. Ndax ñun dañuy bàyyi suñu kër yaay, bàyyi suñu kër papa, ñëw ne yow rek la, ñëw pour sëyal la. Waaw, boo ñu jàppul koy jàpp, boo ñu téewul koy téye. Nañ sargal jigéen. Waaw, lii laa wax.
Daal kon nañu sargal jigéen. Ki nga bëgg bokk na ci ko xam, xam na sa valeur, sargal la, sigil la ci say mbokk. Dofoo de, ñu moom la ñëpp bëgg. Voilà, foofu rek laay jaare di nuyu sa xarit Awa Thiam Maguette.
Sama mag, taaw, njëkk a judd, njëkk a baax.
Je pense que question yi pour le moment écoulé wu na. Avant ñuy tëj rek, dinañ la laaj bopp li nga xamante ni tey boo ko doon fàttaliku doo ko mës a fàtte ndax neex bànneex bi nga ci éprouvé. Bu ñu doon laaj tey maam li ko gënoon a neex si àddinaam wala carrière am wala whatever fu mu ci mënti doon, lan nga ñu mën a
Li ma gën a neex xanaa ni may dundee nii rek ak sama yaay ak sama papa ak sama njaboot. Loolu bokk na ci lu ma neex, parce que nga dëkk ak sa famille, saa boo yeewoo di jàkkaarloog ñoom, umpale woo leen dara, loolu dafa neex. Te man loolu laa mbébét sama àdduna ba keroog Yàlla di ma moom.
Aca, foofu laay jaaree, ndax ku am lu la neex di nga am lu la mës a arrivé sa àddina mu nakari la lool. Duñu wax malheur, duñu wax déception, mais lan lañ koy mën a tuddee ak lan la xamante ni mës na laa arrivé rek nga waxaat ñu ko.
Neex ak naqari moom moo ànd. Mais lépp dañuy sant Yàlla rek, wax naa la ko, dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Mais am na ci boo xamante ni tey moo la gën a nakari, boo ko doo ko fàtte.
Li ma gën a naqari moom du ma ko mën a wax ci après ma jël la ci suuf wax la ko.
Kon nañ ko am. Dëgg neexul, baal nañ la. Aca, ba tey gis nga émission bi, comme ni ma leen ko waxee woon, tey dañoo seet si woon Mame Bassine Thiam, xale dégg, xale mën a fecc tarkal la. Dañu woon fi nga xamante ni mooy cité Aline Sow, seet si ko woon, waaye suñu émission daa mën a mu tëddee Thiam. Bu ñu ñëwee seet si la ba def li nga xamante ni mooy question internet yi, dañuy dem léegi ca ka nga xamante ni nag mooy ca Aliou, xam nga mooy sama caméraman te mooy le génie des caméramans, mu may ñu benn tuuti jingal, ñu ñëwaat daal di dugg nag ci rubrique bi nga xamante ni mooy rubrique jomb jomb. À tout à l'heure. Dañuy foog ne rek nit nga boo xamante ni toujours da nga war a sañse, maquillé woo, capp-cappal, taxaw di ree nit ñi, mais n'empêche que nit kooku noonu am na ay valeur, am na ay culture, am na ay jomm-jomm yoo xamante ni tey bëggul mukk kenn fekk ko ci. Alors question baa ngoog, Bassine, ba ma la doon laaj tey say jomm-jomm, lan ak lan nga may lan ak lan nga may wax?
Waa Ndeye Astou, nit ku ne war nga am looy jommale sa bopp. Man jomm naa wax lu ñaaw, jomm naa def lu ñaaw, jomm naa sax fekk fu ñu defee lu ñaaw, duma ko fekkee. Man su ma sañoon lépp àdduna lépp day rafet, parce que su néewee jeex, su baree jeex, dana rafet. Man dama jomm wax lu ñaaw, jomm def lu ñaaw. Moo tax soo ma defee lu ñaaw sa suur naa la, waaw.
Yaakaar naa ne message bii mu fi bàyyi ne loolu la xamante ni jomm na ko képp kuy gor rek, danga war nga koo jomm, ndax benn lam du yëngu, waaye nit dangay setal sa xol, ndax xol bu yaatu lu ne xaj na ci. Aca, ba tey noonu laa koy continuer rek, laaj la li nga xamante ni mooy Mame Bassine lan lay éprouver bu déggee tey benn scandale am, lu ci mel ne cas Mbathio bi mu amee, maam lan la yëg?
Metti na, parce que comme doon ñëwee di yow, ñëpp ay jigéen lañ, te dañoo war a sargal jigéen, warmaal jigéen, parce que ku xalaat ni jigéen mooy sama yaay, lépp loo def ci jigéen war nga koo mën a xoolaat. Xam nga ñëpp ay doomu aadama lañ, te jigéen presque moom li metti lépp jigéen lay dal. Jigéen ay ëmb 9 weer, jigéen ay wasin, jigéen ay togg, mooy xool ndax say jëkkër yéreem set na, mooy xool ndax lekk na, mooy xool ndax naan na. Kon képp ku ñu sargale, jigéen da cee war a jiitu, waaw.
Te jour boobu bi loolu amee, déggante woon ngeen wala?
Si, woo naa ko man sama bi ma amee rek, waaw, woo naa ko, xam nga, parce que xaw ma nu fale woon ma xam nu mu demee, ba xam intention ku def lu bon et tout. Mu expliqué ma, ma ne ko ah, du courage, mu bañ la dalati, parce que nit tam lépp looy daw rek del bañ chaque jour mu bañ la dalati. Te xam naa ni Mbathio loolu dootu ko dalati, dootu ko nit ku nekk nag. Waaw, regretté na ko bu baax, baalu na askan wi, jégalu na leen, te xam naa ni aussi du loo xamante ni da koy defaat, erreur la woon bu am, mais sant Yàlla.
Noonu lay rebondir te waate rek ci sama sa jumelle, sa xarit Ndiolé Tall, ndax yàggul dara aussi mu demoon Grand Théâtre ci anniversaire u yaayam Fatou Guewel Diouf, scandale am fa mook nijaayam Sala Bigué. Bi loolu amee, nan la ko maam interprété?
Erreur la rek, parce que man ma xëyee ñu wax ma ko, dama ne ah, lii histoire la woon, xëy na dafa am comme doon joteel. Mais bi ma toogee ba 19 heures la ma Ndiolé woo, laaj ma ndax yëgoo dóore. Ma ne ko dóore la, mu ne ma Sala Bigué. Ma ne ko non, loolu mënul ne. Maa nekkoon xew bi ma ñëwee simeeku dem këram, mu xam dafa neex bi ma expliqué dóor yëpp, may saw di reer di ree di xaal. Mu ne ma maam, Maam ay pes miti na. Sama doom ji bi mu pesee sànq mag ji, mag ji dóor ko ba mu dee, ba mu wusee dama ko ne wuy ma demal ndax saala démb ma pesee déggu ma. Ma ne ko waa Ndiolé mu ne ma saala pesu ma damaa dóor, mais loolu lépp erreur la ak seytaane. Seytaane fu mu xaju rek lay dugg. Fi Ndiolé Saala Bigué nijaayam la, mbaa xam nga lii?
Ndeysaan.
Saala Bigué nijaayam la.
Wax na ko.
Xam nga du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw. Saala Bigué aussi mosuma ko xamale loolu. Kon bi lii amee dama ne seytaane moo ñëw.
Ndax jógal sama chaise rek, téye naa sa chaise, yaakaar naa ne mbéj amu ca yoon.
Saa bu ñu xëyee rek teg suñu tànk ndijoor rek war nañoo wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. Yàlla sàmm la ba ngoon gis benn seytaane nga bañ cee dugg, benn seytaane bañ a ñëw ci yow. Ndax seytaane dafa gaaw te fu mu bëgg a dugg tey mënoo ko rëcc. Kon ñuy moytu chaque jour seytaane. Saala Bigué nijaayu Ndiolé la. Erreur moo amoon, xam nga Ndiolé jooy na, Saala Bigué tam réccu na. Xam nga sant Yàlla, may ñaan tam képp ku dul Saala Bigué sax loolu bañ laa dalati. Jigéen kenn du ko dóor, jigéen dañ koy neexal di ko raay. Mais jigéen kenn warul dóor, kenn warul saaga, kenn warul toroxalit, ndax jigéen lañ jur seen jigéen ay seen yaay.
Tarkal tarkal.
Ëpp na.
Tarkal tarkal. Am na nag ñu ne ma bis bu xeesalee dañ koy porter plainte mbaa ñu yóbbu ko Rebeuss, mbaa xalaatoo ko?
Non, mosoon naa diw nag. Awa Caam sama ngénte taaw jamaloon na ma, may diw gis affaire yi changé ma rek, ñu bari mer ma, ma bàyyi. Mais depuis loolu moom xeesal moom, li waaju baax wax nee na ku xeesal moom ñëw Touba dañ lay ñuulal, te bëgguma ko ma ñuulal, naa demee ni biir Touba génnaat noonu biir Touba.
Aca mu nekk loo xamante ni lu am solo la, choix la nag kuy xeesal, mais yan inconvénient, Mame Bassine, en tant que tey noirceur d'ébène, yan inconvénient moo mën a ñëw ci xeesal? Ndax teint noir nga set, mais ba ngay commencé di diw muy commencé leer, gis nga ne lii mënatut da dem. Lan moo waraloon loolu?
Xam nga xeesal moom dafa rafet, da ngay jonga ma pire ndax xeeb xeeb ku ne, mais ku nekk sa vice. Ñun xaj na dañoo am vice su nekk teint noir, mais am na ñoo xam ne kenn mën leen jëlee ci xeesal, dañ ko bëgg. Man li may gis nii bëgguma xeesal, mais soo xeesalee ba xaw a bàyyi dama lay xas.
Déedéet.
Ni lii xanaa yoroo kaa ma jox la dama diw. Sama benn xarit naa ma su ma bëggee xam ne ñuul naa ci yow laa ñëw, su ñëwee ma ne ko lan la sa diw dafa jeex, kañ dem ma jëndal la. Te man duma xeesal, ñu ne ma waa muus ku muus nga xale bi capable nga muus nga ndax doo diw bëgg ñuy diw.
Aca tey mu bokk ci ñi nga xamante ni ñu ngi promouvoir la femme africaine, ndax macha Allah fa tubaar fakàlla tey wane na ko. Waaye nag noonu lay jaaraatee rek nank dugal la ci beneen rubrique bu tudd top du jour. Aca ñu dem nank xool lan la xamante ni moom la tey Mame Bassine nar a teg fii ci Makkaan ci top du jour. À tout de suite. Moo ngi noonu ba tey ñu daal di ñëwaat rek nekk ci seen émission Makkaan, fas yéene waxtaanee rubrique top du jour. Bassine, sa top du jour tey fan nga koy accentuer?
Waaw, xam naa fi ma koy gën a fasale mooy handicapé yi ñuy maltraité. Parce que dama seetaanoon benn vidéo handicapé boo xam ne jour boobu añu ma, sama xol bi dafa metti. Sama benn xarit bi ñu ko seetaanee moom itam dafa mel ni man xol bi daa rafet. Ami Collé woo ma naa ma maam doo ma lijjanti numéro ki dóor handicapé bi. Ma ne ko loo koy dee? Mun ma noo dama soxla numéro. Ma ne ko non, man la gën a metti, loolu dafa ma metti, man handicapé dama leen yërëm. Tey suba rek dama sant benn handicapé boo xam mi ngi yor pousse-pousse, mais mi ngi teg nii doomam di ko nàmpal. Xam nga Yàlla bu la mayee tànk ngay dox, danga koy sante suñu borom. Ñi nga xamante ne mayu leen ko, boo leen mënee dimbali, dimbali leen, boo leen mënee jàppale aussi jàppale leen. Man bëgguma kuy toroxal, kuy dóor xale ak kuy tere, kuy maltraité, ku ay cëram matul, loolu mën na ma rey. Man ñëpp xam nañu sax man ñoom laay fréquenté. Man bu ñu seen xel matul ñoom, man ñoo ñooy samay xarit, ñoom laay toogal di waxtaan, ñoo ma mën a wax loo, ñoo ma xam nga, ñoom laay xàppandoo. Waaw si.
Message bu fort la jëmale ko ci ñoom, ndax bu say cër matee, ñi nga xamante ni matlewuñu, ñu leen di woowee handicap, dañoo war a am yërmande ci ñoom. Sénégal nag day jëkk bu yërmande, day nekk, dafa nekk dëkk boo xamante ni ñu baax dañ feene. Alors bu ñu jël beneen message, beneen habitude boo xamante ni du ci bokkul ci ñun, ñu bëgg koo incarner ci ñun, mu nekk lu am solo. Tey Mame Bassine loolu la bàyyi ci li nga xamante ni mooy message yu top du jour am, foofu la ko accentuer. Ba tax Pape Diouf doomu Pikine ngeen bokk dëkk, muy waajal, voilà, dëgg neexul, di waajal li nga xamante ni nag mooy Bercy. Maam, ban envie, ban bët la ci gis, ban prévision la ci def?
Di ko ñaanal rek, parce que ndaw moom bu sumbee lu rëy, danga koy ñaanal mu réussir ci jàmm. Chéri Bébé Bass maa ngi koy nuyu moom tam, Pape Diouf ñu bokk Pikine, doomu yaay càlla ji, yàlla na ko liggéey ndey wallu foofa ca Bercy, la mu fay mbébét ak la mu fa bëgg, yàlla na ko fa am.
Macha Allah, amin. En tout cas mu ngi noonu maam, bala maa tëj nag dinaa la laaj li nga xamante ni question la, waaye mën naa ne sax message la, ndax ancienne fecckat nga, danseuse. Alors tey bari na xale yoo xamante ni ñu ngi jóg jëm ci loolu. Tey boo amoon message boo xamante ni da nga leen koy jox, ban lay doon?
Man de dama ne lu waay di def rek na rafet. Fecc mi métier la comme yëpp métier yëpp, parce que ñun tey Feccoo ñu yóbbu fi ñu ne yëpp, feccoo ñu fa indi.
Tout à fait.
Partout dans le monde ñëpp xam nañu ci lan la ñu xamee fecc. Mais nag anim bu rafet. Na rafet daal. Ñu ngi fecc vraiment di bégal ay doomu aadama njaay. Nañ ko gën a rafetal. Mu rafet waa.
Alors Bassine, comme ni ma la ko laajee rek, nga wax ci lu am solo. Ndax buñ la déggee rek juste dinañ xam ne doomu buur géwal mooy wax. Waaw, nit da ngay fonk say cër, da ngay woddu say cër, bu ko defee nit ñi sax respecté la. Mais maam, en parlant de respect ak li nga xamante ni mooy cër bi la nit di jox, est-ce que ba nga cee tolloo di def li nga xamante ni mooy fecc, daan ko def ni mu waree, mosoo ci rencontré ay chantage? Ndax dañoo gis jamono ji juste pour génn ci clip rek, lu ne lay jaral xale yi, lu ne.
Waaw, dëgg la. Xam nga fecc dafa ànd ak bayre. Dafa ànd ak bayre ba tax na des fois di nga jànkonteel yooyu. Waaye nit ki day wax li mu bëgg rek, yow nga tontu ko li la ñor.
Li nga mën.
Lépp looy nekk rek am ci fulla ak fayda. Ci li ma la wax, wax naa la ko sànq ci ay wax. Nit ki boo xew a xam, yow nga tontu ko li nga xam. Sa dignité bu la ko dara, ndax nit moom personnalité ak dignité bu jugee ci yow rek jeex na.
Jeex na.
Aar nag boo ci nekkee lu ne di nga ko gis. Lu ne di nga ko gis, maanaam yaa xool li nga bëgg. Xool loo xamante ni, parce que dafa nekk loo xamante ni mënoo nekk artiste te nekkoo ci site internet, te internet lu ci xës a dugg dee sax fi nga koy bàyyi.
À vie.
Kon donc looy mënti def sa àdduna, xoolal bu baax li ngay def.
Na rafet.
Man loolu laay wax, looy mënti def ci àdduna. Ah man de macha Allah, tous du bois. Sant Yàlla.
Waaw, may ma taasu ba pare, may ma taasu ba pare, ndax damaa nam ma say xeeti taasu.
Ne leen jëkkër ju baax day sagal jabar. Waaye jabar ju baax xoolal day sagal jëkkër. Eh xoolal, man yaa ma saagal.
En tout cas kontaan nañ ci am dogo mu nekk ko disponible. Waxuma ko parce que damaa ne ci caméra bi ma nekkee xale ba tey, daa bokk ci ñi nga xamante nañ maa tàggat naan ma caat loo bëgg danga ciy dem Ba sës, dëgg neexul.
ba sës.
Ah, daan ma ko waxee noonu, daan ko waxee noonu Moussa Ndiaye sa rek sa xarit. Wax dëgg Yàlla nga nekk ku baax Thiam. Aca mu ngi noonu, gis ngeen ko, la jolie, la charmante, radieuse Mame Bassine Thiam la seet si woon tey. Mu nekkoon fecckat, waaye nag arrêté ko actuellement, nekk ci couture bi. Jóge ci couture bi ba tey mu ci couture bi du moins, mais nag di waajal lu tàng jër li nga xamante ni tey yaakaar naa ni su ko indee dina defati du lourd, et je vois que ça va promettre, ndax ne macha Allah fa tubaarkalla, ah doomi Bour Gueweul la bëre tam namm nañ ko. Thiam Dogo, aca lan ngay tàggoo?
Waa gërëm ñëpp, sant ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp am jàmm, am salaam, parce que jàmmay lépp. Boo yoree ay teraanga yu bari te amoo jàmm moom zéro yam. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm, musal ñu seytaane, musiba ak balaa, ah sàmm ñu, làq ñu fu bët yeggul, waaw.
Yal na la Yàlla defal yàgg, yokk, tekki, jariñu ci barke Serigne Saliou. Balaa yàgg nag Yàlla may la jëkkër ju baax, taalibe Serigne Saliou lay doon.
Bu dima yóbbu Touba ñuy ànd di ñu bis.
Di ma ganale si. Macha Allah, noonu la ñuy tàggoo ñi nga xamante ni nag mooy sunu fidèle ami internautes yi nga xamante ni tout le temps ñu ngi ñuy suivre à travers Sénégal 7, la télé qui vous donne toutes les actualités à temps réel. Àndandoo ko sama caméraman yu ñaawul yi, Aliou, macha Allah, taalibe Serigne Saliou, ak Djily Mbaye mu bëgg question yooyu. Waaw, sama xarit la nag. Aca d'ici là, portez-vous bien, excellente soirée, bye bye.